Lu soxal convocation bu Badara Gadiaga Fodé, gannaaw coow li nga xamante ni judd na foofee sa Assemblée nationale, doxoon digganteem ak député Amadou Ba. Tey mu nekk la nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon réclamer, moom Badara Gadiaga dañ ko war a woolu. Finalement, ndax mën nañoo jàpp ne li nga xamante ni moom lañ doon ruumandaat si mbedd mi, moom lañ exécuté si kaw Badara Gadiaga wala?
Waaw Aziz, balaa may wax dara, maa ngi leen di apporter sama soutien. Ki nga xamante ni moom moo di Badara Gadiaga. Ni ko ñi ngi sa ginnaaw bu baax a baax, ak ñi nga xamante ni mooy di Abdou Nguer ak ñi nekk ci kaso bi ñëpp. Di leen masawu. Di wax ne àdduna ak lii ñoo ànd. Parce que yaakaar naa ne réew mi su tolloo fii, wax li nga xamante ni nii tey moom mooy suñu xalaat ci réew mi. Tey loolu moo indi réew mi fii mu nekk. Parce que jàpp naa ni suñ nee démocratie mooy kenn ku ci nekk am nga ci wàll keem na nga ko xalaatee ci na mu rafetee. Mbiru Badara Gadiaga nag, tey suñu ko wooloo du bett ñu bari. Moom mi ñu woo sax, xam naa ni bett ko, ndax yàgg nañ di réclamer naan nañ woolu Badara, nañ ko woolu, nañ ko woolu. Gis nañ ni nag fi mu toll nii woolu nañ ko. Mais man li ma jaaxal rek mooy dafa am lu am solo loo xamante ni man jàppoon naa ni gouvernement actuel bii ci lañ war a nekk, mooy ci li nga xamante ni mooy soxlay askan bi. Badara Gadiaga émission lay def fële ca TFM, émission boo xam ni Jàkkaarloo la tudd. Jàkkaarloo, temps bi lu mu bëri bëri bëri, 2 heures de temps lay durer émission bi yëpp. Badara Gadiaga li mu fa am ci temps de parole, boo ko fa calculer woon, matul 30 minutes. Mais da ngay gis ni lundi ba vendredi, lépp loo xamante ni nii tey peut-être jàpp nañ ni gouvernement bi def na ko ci baax baax, su ñu demee ba vendredi ci guddi, su Badara Gadiaga waxee dara, ci la ñuy nekkaat samedi, dimanche ba vendredi prochain. Mel ni réew mi amuñu leneen loo xamante ni moom moo gën a soxal waa réew mi, te pourtant nit ñaa ngi fi di sonn, di feebar, mënuñoo faju, ñi ngi xiif, mënuñoo lekk. Greffier yaa ngi nii ñu nekk tribunal, ñu war a atte ay nit, boobu ba léegi ñi ngi ci ay grève, mënuñoo régler lu mel noonu. Ñu bëgg a topp ci détail yoo xamante ni pour man loolu politiquement lañ ko war a régler. Du lu ñëw rek nga ne procureur na woote, procureur na woote. Damaa jàpp ni Pastef am na ay responsable yu fa nekk, nekk ci parti bi di politique. Su fekkee Badara Gadiaga li muy def arrangé wu leen, nañ ko tontu politiquement, parce que politique, politique a koy faj. Mais du lu jóg ci penc mi rek ñu ne procureur, procureur, procureur. Badara benn nit la buy chronique, di toog àjjuma bu àjjuma bu paree demaat na nekk ci ay yitteem ba àjjuma jotaat mu ñëw. Yeneen chroniqueurs yi wala yeneen politiciens yi, tout le temps ñu ngi toog ci plateau yi. Mais nag yow mënoo di toog tout le temps ci plateau yi, benn nit boo xam ne saa yi bu ñëwee 30 minutes lay def, yow kooku bëgg laa déranger. Kon yaa problème. Xam nga damaa dégg ñu baree bari di ŋàññi TFM, jàkkaarloo nangam ki nangam, ay télé bi gën a mag fii RTS la. Mais RTS bu dee télé bi gën a mag, te télé bi nit ñi di gën a xool, mais TFM la, loolu la Yàlla dogal. Parce que tey boo gisee ñëpp di bàyyi xel Badara Gadiaga, mooy da ngay gis ni même ñi nga xam ne ñi ngi amoon yeneen plateau ci jour boobu, ñoom sax seetaan seen plateau. C'est-à-dire kon foofu am na lu muy def, am na effet bu muy def, te waxoon naa ko fii te dinaa ko waxaat. Badara Gadiaga li muy wax su intéressé wul woon Sénégalais yi, duñu ko déglu. Parce que nit ñi nag kenn moomul seen télévision, commande lañ yor, lu ñuy xool te neexuloon dañuy puus dem seeti feneen fu leen neex. Beneen bi ci topp, Badara Gadiaga mënoo koo convoqué te convoqué woo Amadou Ba, su fekkee liñ koy convoqué mooy la amoon ca TFM. Parce que ñaari góor yu jàkkaarloo lañ, kenn ku nekk di wax sa moroom di ko jox, mi ngi mel ni ñaar ñu doon xuloo wala ñaar ñu doon xeex. Munoo convoqué kii bàyyi kii. Ñoom ñaar ñëpp da nga leen di woo, parce que su fekkee li Badara Gadiaga interprété ci li nga xamante ni moom la ñu tuddee li nga xamante ni moom mooy corruption de la jeunesse. Mais moom ni mu ko xalaatee, jàpp ni noonu la ko interprété, noonu la ko waxee. Mais moom bi mu interprété pare, kii di Amadou Ba moom tamit ni mu jàpp ni loolu la ñu wax ni ci corruption de la jeunesse, loolu moom interprété na ko.
Ndax mënuñoo xaar son tour moom Amadou Ba?
Peut-être.
Vu que Madiambal Diagne dem na démb te kenn xamul woon ba xam Badara moom dinañ ko wolu.
Waaw, xam nga Badara de moom demam, man day bettu ma ni woon dinañ ko woolu. Lii surprise xëy na bu fekkee après woo nañ Amadou Ba, mais pour man munoo woo ñaar ñi nit yu doon xuloo di jàppante.
Yow nga ni woo seppi kenn ki, woo ko, bàyyi keneen ki mu doon waxal. Te même keneen ki mu doon waxal, li Badara wax, moom it wax na lu mel noonu. Su fekkee ci wax yooyu ngay wootee kay, da ngay mën a woo ñaar ñëpp. Mënoo ko nga bàyyi ñaar ñëpp.
Est-ce que it mën nañoo méngale ñoom ñaar seeni kàddu? Parce que Amadou Ba, boo xoolee moom, si Badara Gadiaga la doon wax, te Badara Gadiaga moom bi mu waxee dafa interpeller directement le premier ministre. Ndax foofu it amul différence?
Xam nga joxante ku la. Joxante ku kase la. Yow boo waxee ci man, man mën naa laa tëb wax sa leader, parce que xam naa ne ma tëb wax sa leader moom moo lay gën a choqué.
Est-ce que du looloo?
Mais bi muy wax, leader parti politique bi la wax. C'est-à-dire faaw ñuy bàyyi xel di demaat di déglu ji wax ji. Xam nga ñu bëree bëri dañuy def amalgame naan non, premier ministre nangam. Pourtant moom Ousmane Sonko toog na fii bi muy def point de presse am, daan ni waxewu ma en tant que premier ministre, waxewu ma en tant que parti politique, en tant que citoyen simple laay waxee. Su waxee lii ba mu neex ko, mu wax lii. Mais tey nit am na sañ-sañu tey Ousmane Sonko, président parti Pastef, nga ni tey moom laay waxal. Te jàpp naa ni Badara li mu wax, loolu atte bu ñu atte woon la. Badara ñëw nettali atte ba ñu atte woon, moom ci loolu la jaaraat. Yaa ngi dégg? Badara tey boo ko wooy, bu ñëwee nga ne ko lii ak lii nii ngay wax nii, foo ko jëlee? Mun la mais tribunal moo ko waxoon. Moo tax ma ne la moom munoo koo woo ci loolu, parce que moom daa interprété, Amadou Ba interprété. Parce que Amadou dafa ni lii mooy corruption de la jeunesse, ba pare Amadou Ba ni ko corruption de la jeunesse du lii, lii la. Mais moo tax ma ne la bu fekkee loolu la ñuy woowee Badara, munoo woo Badara ba pare bàyyi Amadou Ba. Te ba pare beneen bi, am na ay nit yu fi génnaat ci diggante bi di wax papay Badara lu ne. Nekk ci espace politique bi, nekk ay député, ñu dëkk leen micro, ñu yàq lu nekk papay Badara. Est-ce que papay Badara tamit, comme ni ngeen naan, lan moo tax mu ñu woon a yem ci Amadou Ba rek? Lan moo tax ñooñu tëb Badara dem ba ci papaam? C'est-à-dire munoo nag.
Dañoo laal vie privée.
Voilà, dafa am yoo xam ne vie privée nit ki la. Parce que man dama ni du ma rafetlu benn kàddu boo xam ne kàddu bu ñaaw la. Mais nag vie privée nit ñi la ñu war a bàyyi. Su fekkee Badara dafa am loo xam ne nit ñi ñi ngi naan def na ko, defu ko. Mais loolu bu dee tribunal moo ko war a àtte wala keneen moo ko war a àtte, nañ ko àtte te jàll ci leneen.
Merci beaucoup.
Mais nag lu xeetoog mbiru réew mi, fii nit mënul wax ci réew mi te doo wax ci premier ministre, parce que moo ñu jiite, ñoo koy fay. Nit mënul wax ci réew mi te doo wax député yi nekk Assemblée nationale, ndax ñoom ñooñu fa nekkal te ñun ñoo leen di fay. Nit mënta wax ci réew mi te doo wax président Diomaye Faye, ndax moom mooy suñu président. Waa léegi pourquoi ñun ñu naan ñu waruñoo wax ci Ousmane wala waruñoo wax ci président? Mais ñoom ñoo ñu jiite. Macky mi fi nekkatul, pourtant ñun waxatuñ ci moom parce que nekkatu fi. Dans les normes nag, man pour man, ñi su ñun citoyens yi, ñun ñiy toog, ñun ñoo am sañ-sañu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, parce que moom moo jiite suñu réew.
Merci beaucoup.
Kon dañoo war a wax ak moom. Léegi nag pour man, Badara dina wuy ji 15 heures. Xamuñu lan moo fay tukkee. Mais de toute façon, man li ma jàpp mooy mën naa dem te daa war a dem ñibbiwaat. Loolu moo war a am.
Merci beaucoup.
Parce que nag kàddu yi kàddu politique la, ay ñaari yu toog di wax. Pour man leneen waru cee mën a tukkee lu dul mu dem ñu déglu ko ñu ñibbi.
Jërëjëf Aïcha Elimane. Par rapport ak convocation Badara Gadiaga, gannaaw yeneen convocation yu bëri yoo xam ne tukkee na si mbir mi, yow en tant que observateur, naka nga gisee convocation bi ni mel? Ndax ab singili def si am wala dañu nekk di exécuter li nga xamante ni mooy devoir justice?